Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, te kenn ku nekk ñu ngi koy jox wàccuwaayam bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Kon ni ko Sëriñ Xaadim waxe, ñu am loo xam ne moom ñu jëkki woon ci xamle ko, te mooy wasful murid. Am murid nan la war a melowoo? Loolu mooy sunu mawdu bi, maanaam mooy thème bi. Ndax am murid war naa xam nan la war a melowoo ak nan lay doxe. Loolu moo tax ñu jukki tomb boobu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñoo ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp luñ fi jàllale ci kàddu, sunu borom def ko nekk loo xam ne dees na ko mën a dégg te mën ko jëriñoo. Am murit bala ñu koo xam ne nan lay melowoo, war nañoo xam ne lan mooy murit. Bi maanaam murit mooy lan? Murit kenn ku nekk xam ne murit mi ngi bàyyi koo ci al irada, te irada mooy am bëgg-bëgg. Mooy nit dafay ginnaaw bi ko suñu borom defalee am xel, am na loo xam ne daf koy bëgg. Loolu nag moo xam bëgg-bëggu àdduna la, moo xam bëgg-bëggu ëllëg la. Loolu la ñuy tuddee al irada. Waaye nag mu mel ni murit bii nga xam ne moom lañ miin, moom dafa jaayante ci ne man muridullahi la, bi maanaam man dama bëgg Yàlla. Nga xam ne néewul ni man muridul maal la wala muridu tijaara, dama bëgg commerce wala nangam, waaye nag dama bëgg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kooku nag soobu jëm ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa am ay melo yoo xam ne daf koo war a meloo. Ba ci njëkk nag, ci gannaaw bi nga xamee ni wéral na ak imaanam, te mooy gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, mooy mu gëstu sunu borom subhanahu wa taala ba xam melo yi nga xam ne moo war ci moom ak yi nga xam ne moo jomb ci moom. Loolu mooy li njëkk a war ab taalibe, mooy ki nga xam ne dañuy muridullahi la, bëgg a jëm ci sunu borom subhanahu wa taala. La jiitu ci moom mooy mu wéral ngëm Yàlla. Gannaaw bi bu loolu jàllee, ni ko sëriñ bi xamle, mooy mu teg ca xam yi nga xam ni moom képp moo ko mën a defal boppam, waaye kenn mënu ko ko defal. Te loolu la ñuy tuddee fardul xayn, mooy mu xam. Gannaaw bu mu jàllee nag, munta ñàkk mu jàngale ñuy wax tasawuf. Tasawuf mooy xamal nit ki ci ne ko lii da nga koo war a def ngir jëmmi Yàlla. Nga xam ne li ñuy wax ar-riyaa mooy ngistal, ak li ñuy wax al-kibru te mooy rëy, ak li ñuy wax al-xujb te mooy naw sa bopp. Yooyu yëpp daf koy daal di sore. Loolu mooy tax taalibe bi mën a jariñ. Ñett yooyu su jàllee nag, te mooy jàng na tawxiid moom taalibe bi, jàng na itam li ñuy wax fiqh, jàng na itam li ñuy wax tasawuf. La ca des nag mooy mu wut ab sëriñ bu mat sëkk boo xam ni daf koy teete ci Yàlla, jëmee ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ci njëlbeen wax naan la taalibe bi dañu moom dafa bëgg Yàlla, kon moom dafa bëgg Yàlla te xamul Yàlla fu mu ne, mu war a ñëw nag ci kim yaakaar ne xam na ko, mu teete ko jëme ko ci moom. Loolu nag balañ cee leeralaat, dañuy xam ne li ñuy wax al wusul ila Allah mooy àgg ci Yàlla. Bu leen jàpp ne mooy Yàlla dafay nekk jëmm ju ni lëng yoo xam ne sëriñ bi daf koy mën a laal, jàpp taalibe bi yeggale ko ca moom, déedéet. Waaye sëriñ bi dafa xamal ni àgg ci Yàlla mooy sëriñ bi dem ba nga xam ni ay yëngatoom ak ay dalam ak ay waxam ak ay jëfam lépp Yàlla kese la. Loolu boo xasee ba am rek, ci la ñuy doog a wax ni sëriñ bi àgg na ci Yàlla, mu doog a mën a àggale ca Yàlla. Mooy yóbbu nit ki, muy taalibe bi, ba mu àgg foo xam ni yëngatoom ak i waxam ak i dalam lépp lu mën a doon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek mooy tax. Loolu su amee ñu ni kii àgg na ci Yàlla. Moo tax sëriñ bi wax ci benn xasida ni: man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli, waaye bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Sëriñ bi dafa wax ni képp koo xam ne ab murid la, Bëgg a àgg ci sunu Borom subhanahu wa taala mën nga ñàkk ci moom mu am wasila, bi maanaa ku koy àggale ci Yàlla, koo xam ni dafay xam sunu Borom, xam itam pakk yi, yoon wi mu xam nan la ñuy jaare ba àgg suñu Borom. Loolu moo taxoon ma xam ne ni sëriñ bi nee na yegg ci Yàlla nekkul ni Yàlla dafa nekk jëmm ju ni léngi yoo xam ni taalibe bi sëriñ bi daf koy jàpp ci loxoom àggale ko ci moom, déedéet, waaye daf koy jaarale ci ay melokaan yoo xam ni taalibe bi su fa demee ba jaar ci, day dem ba léppam day Yàlla kese, ay waxam ak ay jëfam lépp sunu Borom subhanahu wa taala kese la doon. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy li dox diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Taalibe bi nag, melokaan yi war a meloo bokk na ca mooy ginnaaw moom dañuy muridullahi la, Yàlla rek la bëgg. Sëriñ bi ni isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani aysu qasada. Moo ko jaayante moom dani kee dafay ñëw ne man muridu tijaara la, dama bëgg commerce ci misaal, wala mu ni man muridul maal, alal laa bëgg. Waaye moom dafa ñëw ni muridullahi la, Yàlla ci jëmmi boppam moom la bëgg, moom lay wut di ko gëstoo ko xam. Sëriñ bi nag tënkal ñu ko ni isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani aysu qasada. Ab taalibe mooy ki nga xam ne dafay jub ni Yàlla rek la bëgg, kooku amul wërta am benn jubluwaay, wërta am benn xememteef lu may lu koy may càkkutéefam loolu mu bëgg, te mooy sunu Borom subhanahu wa taala. Ci misaal, bu dee taalibe na am wasila, te mooy sëriñ boo xam ne ku yeggale ci Yàlla, mu yeggale ko ci Yàlla, ndax sëriñ bi dafa wax ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Képp koo xam ne aju na ci sëriñ boo xam ne ku mat ab sëriñ la, na nga xam ne danaa àgg ci Yàlla, àggal la fa. Képp koo xam ne nag dafa sóobu ànd ko sëriñ boo xam ne yëggut ci Yàlla, loola la muy tekk mooy du yegg, ndax kooku àggut ci Yàlla. Kon ki lay yeggale ci Yàlla mooy ki yegg ci Yàlla. Moo tax sëriñ bi xam ne woon ni li dox diggante taalibe bi ak sëriñ bi, ci misaal, mi ngi mel ni taalibe bi kat dafa dégg woote sunu Borom subhanahu wa taala, xamu ko, mu ñëw ci ki nga xam ne jàpp na ne moom xam na ko, mu ne ko man kat damaa dégg woote bi Yàlla te xawma fa ma nekk, ma bëgg na nga yóbbu ma fa. Sëriñ bi ne ko jugal ñu dem. Ñu dox di dem, di dox di dem ba yegg ci genn ker, taalibe bi toog bëgg a wéy. Sëriñ bi daa ne ko déedéet, àggugul. Nee na ñu jugaat di dox, di dox, di dox ba mu gis lu mën a lor taalibe bi, mu fegal ko. Daal di ngeen xam ne lii mooy li dox diggante taalibe bi ak sëriñam, waaye bu leen jàpp ne dañuy boot kenn wala ñuy tegoon kenn di ko dugal aljanna. Kon loolu jamono yi ñu bari ñu jàppee àgg ci Yàlla ak li mu doon daa bokk. Àgg ci Yàlla, ni ma ko xam ne sëriñ bi ko xam ne mooy sëriñ bi dem ba ay waxam ak ay jëfam ak mboolem ay yëngatoom lépp Yàlla kese la. Soo ko xoolee itam Yàlla rek la lay fàttali, kooku mooy ab sëriñ. Kon sëriñ bi leeral na itam melow murid, ni kon murid bi warut a bëgg lenn lu dul sunu Borom subhanahu wa taala, comme ni nga ko xamee woon léegi. Léegi nag sëriñ boobu ma wax te muy sëriñ bi nga xam ni moo yegg ci Yàlla, kooku am na ay teggiin yoo xam ne moom ngay sàmmantee ci moom, ndax loolu mooy tax nga mën a jëriñ ci moom, mooy tax itam mu mën laa àggale ci Yàlla comme ni mu àggee. Loolu sëriñ bi daf koo xam ne ci ay abyaat yoo xam ni ku ñuy wax Cheikh Saadu Abi moom moo ko taaliboon, moo ko woyoon. Mooy bi wax naan: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar, asidq fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi aytu warat, wa tarku ictiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fima qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li husni dannihi bila inkaari. Sëriñ bi xam la yow téere bi nga xam ne yaa ñëw ci sëriñ bi ni ko kat man damaa diggee woote sunu Borom taxaw ma fu mu ne, ma bëgg nga àggale ma fa. Nee na sëriñ boobu bala ngaa mën a jëriñ ci moom, fondation bi njëkk mooy nga sopp ko, sopp ko dëgg. Bu fekkee ne sopp nga ko, sopp ko dëgg, loola mooy tax su lay digal nga di ko def, su lay tere nga di ko bàyyi. Waaye bu fekkee ne ak cofeel lëlu ko, subaa doo mën a jëriñ ci moom. Muy benn. Ñaareel mu wax ni Sëriñ boobu nga xam ne moo àgg ci Yàlla, yow taalibe bi boo bëggee jariñ ci moom, faaw ngay topp ay ndigal, te lépp lu mu la digal da ngay jàpp ni mooy li Yàlla digle, lépp lu mu la tere itam nga jàpp ne mooy li suñu borom tere, nga di ko bàyyi sa kéemtulaay kàttan. Nee na loolu mooy tax nga mën a jariñu yow taalibe bi ci sëriñ bi nga xam ni moom nga jàpp ne xam na Yàlla, mu yeggal la ci moom. Ñetteel bi ci topp nee na mooy tarkul i'tiraad, mooy sëriñ bi nga xam ni moom nga jox sa bopp mu war laa àggale, mooy nga bañ koo dingat. Mu ni donte ci sa xol la, bul am benn déng-déng, comme sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu nam la waxee ni sëriñ bi bu la waxee ni la demal ci teen bee tàbbita, xamal ni njariñ la mooy nga tàbbita, waaye te bu ci am benn déng-déng. Nee na loolu mooy tax nga mën a jariñ ci sëriñ bi nga xam ni moom nga jàpp ne àgg na ci Yàlla. Bokk na ci mooy salabul ixtiyaar, mooy bul am benn tànn ci sa bopp. Dañuy wax ne am murit mooy koo xam ni muumu dara, dara moomu waxin la. Kon mooy sëriñ bi lépp lum la digal dee ko def, lépp lum la tere dee ko bàyyi. Lam la digal nga defe ni mooy, nga jàpp ni mooy digalul Yàlla nga ne ca, lam la tere itam nga jàpp ni mooy tere Yàlla nga bàyyi. Loolu mooy tax sëriñ boobu yi nga xam ni dafa àgg ci Yàlla, comme ni ma ko waxee woon, nga mën a jariñ ci moom ba mën laa àggale ci sunu borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi mu tuddee melo yooyu nag, mu leeral ni kon fa kullu man jamaa haasihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqat. Melo yooyu ma wax te mooy li nga xam ne moom ngay ànd ak sëriñ bi nga xam ni moom nga jàpp ne àgg na ci Yàlla, bala ngaa mën a jariñ. Mu wax ni képp koo xam ni boole na melo yooyu ma wax, na xam ni dana dab ñu mag ña, te mooy saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain. Kon sëriñ bi leeral na li nga xam ni moo dox diggante bi taalibe boobu ak sëriñ bi nga xam ne moo àgg ci Yàlla ngir mu mën a jariñu ci moom. Ndax wax naa ne taalibe bi moom li mu bëgg mooy àgg ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye sëriñ su njëkk sëriñ bokkoon na ca la nga xam ni sëriñ bi ko wax, ca lañ laa narkan donga yi bañ mën a jariñu ba mën a àgg ci Yàlla. Mooy comme ni ko Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu waxe woon, di wax ne nelaw lekk, nelaw lekk wax, néewaleel yett yii, te boo néewalee yett yi kat tënga nelaw tuuti wax tuuti mus tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba. Lam ca teg mooy defal lii ma wax baa nga jibbal sa mbir, ku def nii ma wax kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis sa jox ab tumam, kuy gisit du wóoloolu neefaa ko yow yegg. Kon loolu ay melokaan la yoo xam ni taalibe bi bu ko meloowul day ñëw ci ki nga xam ne melowoo na ko, mu jox ko boppam, mu wommat ko, teete ko, yeggale ko ci sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne ci la bëgg àgg. Te al wusul gi ma wax muy àgg gi mooy nit ki dem ba ay waxam ak ay jëfam ak yëngatoom ak léppam Yàlla kese la, ay duggam ak i génnam lépp Yàlla kese la. Loolu bu xasee ba am rek ñu wax ni kon kii àgg na ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye tekku ni day dox mel ni Yàlla dafa nekk ab dëkk boo xam ne dafay dox ak ci moom, déedéet. Waaye li mu doon mooy dafay dem ba léppam di Yàlla kese. Sëriñ bi itam leeral ni taalibe bi nga xam ne nag moo bëgg àgg ci Yàlla, bu dee bëgg naa àgg bu wér a wér, bokk na ci yi war a meloo, nee na mooy néewal ak lekk. Waxe sëriñ bi la, nee na ñeent ngi ni yoo xam ne dafa lay xañ ñeent, te loolu mooy nee na bari lekk dafa lay xañ neexitu jaamu Yàlla. Taalibe bi nga xam ne moo sóobu bëgg ci àgg suñu borom subhanahu wa taala, faw dafay néewal ak lekkam, ndax nee na loolu mooy tax mu mën a xir ci jaamu Yàlla. Ndax nit ki bu jëfandikoo ba suur, naan ba màndi, ay cëram dafay tayal, la cay topp nag loolu mooy nelaw, te su nelaw du mën a jëriñ. Moo tax mu ne nag lekk su boobaa loolu dafay xañ neexeetu jaamu Yàlla.
Moo tax mu ne nelaw, lekk, wax, néewaleel yett yi, te boo néewalee yett yi kat nga. Sëriñ bi leeral ni bokk na ci ni murit bi war a meloo. Wax sëriñ bi la, dafay nekk ay dénkaan yoo xam ni ñu baree bari duñ ko leeral, te sëriñ bi daf daan ko dénk mag ñi, di leen ko leeral. Loolu mooy bari nelaw. Taalibe bu nekk ku bëgg a àgg ci Yàlla war nay wattandiku, war nay wattandiku bari ay nelaw. Sëriñ bi ni bari nelaw lim lay xañ mooy dund gu barkeel. Ab taalibe su bëggee am dund gu barkeel, bokk na ca nam war a meloo mooy waxtu wu nekk dafay yëngatu. Waaye nag bari ay nelaw, foo ko fekk muy tëdd di nelaw rek, subaa kooku du bari njariñ, te itam ak dundam du barkeel. Sëriñ bi leeral ni taalibe bi nga xam ne itam sóobu na yoonu Yàlla bëgg a àgg, bokk na ca war naa gàttal ab tànkam. Ab taalibe warut a def fu mu bëgg a dem dem fa, ku ko bëgg a gis-gis. Loolu sëriñ bi daan na ci teete mag ñi, di leen ko wattandikuloo, ndax bari jaxasoo dafay yàq lu baree bari. Moo tax sëriñ bi daan ko wattandikuloo taalibe bi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ab murit daf koo war a meloo. Bokk na ca la sëriñ bi wax ni ab taalibe war na ko meloo mooy te baaxut ci moom, nee na mooy bari jëw. Mbokk yi, kenn ku nekk xam na ne jamono ji ñu toll, jëw sa mbokkum jullit yomb na lool. Te suñu Boroom subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ni jëw sa mbokkum taalibe mi ngi mel ni koo xam ne dafa fekk sa mbokkum taalibe mu faatu nga di ko jëfandikoo. Loolu la ko nuróole: ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayta. Ba mu waxee loolu, saxaaba yi fa karihtumuuhu, dañ koo bañ. Kon sëriñ bi nee na képp kuy jëw di yàq sa mbokkum taalibe, xamal ni bis booy génn àdduna doo génn wale ak ngëm. Lu ci ëpp, xaaliban li ëpp ci ki bari jëw, sëriñ bi nee na suy génn àdduna du génnaale ak ngëm. Kon loolu itam lu jar di bàyyi xel la. Kon loolu mu leeral ci ni kon taalibe bi war nay néewal yii, war nay néewal ak lekk, ndax loolu mooy tax mu mën a jariñu. War nay néewal itam ay nelaw, war nay néewal itam ab jaxasoo, war nay bàyyi itam di yàq mbokkum taalibe, ndax yàq sa mbokkum taalibe loola dafay tax doo mën a jariñ ci yoonu Yàlla yow taalibe bi. Am na nituk Yàlla ko baax ca awliya yu njëkkee ca la bokkoon, te mooy ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Adham. Ibrahim Ibnu Adham moomu wax na ni ànd naag 300 sëriñ yoo xam ne kenn ku nekk lam koy dénk mooy li ma wax, mooy ñett yooyu na nga koy néewal: néewal sa lekk, néewal say wax, néewal itam ab jaxasoo. Loolu sëriñ bi daana ko bàyyiloo xel taalibe yi. Bokk na ci yi nga xam ni ab murid daf koo war a meloo, sëriñ bu mag bi daan ko dénk taalibe yi, mooy dafa wax na: maa ngi leen di dénk juróom benni baat yoo xam ni su ngeen ko jëfee téeméeri njariñ, 600 njariñ mi ngi ci. Nga déglu ko baax te taalibe bi nga xam ne bëgg ngaa jariñu, sëriñ bi nee na maa ngi lay dénk juróom benn baat yoo xam ne gàtt na lool, waaye soo ko jëfee dana génne 600 njariñ. Bokk na ca dénkaan boobu dani: yow taalibe bi, maa ngi lay dénk, saa yoo xamee ni nit ñi dañuy soxlawoo ngëneel yi képp, nga xam ne ay ngëneel képp lañu def, yow taalibe bi na ngay def farata. Soo defee farata ba noppi nag nga toftal ca ngëneel yi. Bu dee ñoo xam ne moom ngëneel rek mooy yi nga xam ne dañ naan ku ko def da ngay am nangam ak nangam, moom rek la ñuy topp, yu yomb yi, waaye bàyyi li leen sunu Borom subhanahu wa taala sant. Nee na yow taalibe bi bul melowoo noona, waaye na ngay melowoo def farata yi, soo noppee itam teg ci ngëneel. Sëriñ bi wax itam ni yow taalibe bi, nit ñi saa yu soxlawoo nit ñi, te mooy bëgg ay connaissance yu bari, Yow ki nga xam ne da nga ne muridullaahi nga, te mooy Yàlla rek nga bëgg, nee na na nga soxla woo Yàlla, comme ni mu ko leeraloon ci ginnaaw idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani aysu xasada. Yow murid bi da ngaa jaayante ci ni Yàlla rek nga bëgg, kon yow waroo bëgg dara, waroo xemmem dara lu dul lu lay may ngërëmul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi itam ni nit ñi bu ñu soxlawoo xam-xam, waxtu wu nekk ñuy gëstu, nga xam ni bëgguñu dara raw leen, fànn bu nekk ñu dugal ko ci seen bopp ngir lan? Ba ñu umpale dara, ngir bëgg lu leen waaye laa ñu ne xam ne. Yow nee na maa ngi lay dénk na nga xam, te boo xamee ba noppi nga wëlbatiku jëfe. Saa yu nit ñi di soxlawoo xam, dugal seen bopp lu nekk di xam te duñ jëfe, yow taalibe bi, sëriñ bi nee mi ngi lay dénk na nga sàkku xam-xam, te xam-xam boobu boo ko amee ba noppi nga wëlbatiku daal di koy jëfe. Moo wax ne nit ñi bu fekkee ne dañuy soxlawoo itam di defar seen zaaxir, nga xam ni seen kaw rek dañuy defar, yow taalibe bi maa ngi lay dénk na ngay defar sa biir. Biir gi nag li mu ci jublu mooy na nga defar sa xol ba mu set, ndax xol mooy nit. Kon na nga defar sa xol. Ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni doomu aadama am na aw res wala aw suux wu nekk ci moom woo xam ni su jubee lépp daal di jub, waaye su defaroo lépp defaroo, waaye su yàqoo lépp yàqu. Daal ne xam leen ni mooy xol. Kon taalibe bi war naa defar ab xolam ba mu set wecc ci ngistal, te mooy def te Yàlla taxut, ak di rëy, te mooy yëg sa bopp, ak li ñuy wax ak xëjbu, te mooy naw sa bopp, jëf dara jàpp ne loola dara nga ca. Loola ab taalibe daf ko war a wattandiku, ndax loolu daf ko yàqal ba du mën a jariñ. Comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw, taalibe bi ginnaaw dafa jug suubu yoonu Yàlla, la mu war a def mooy lépp lu ko may Yàlla suñu borom ngërëmam, loola la war a def. Te itam di ko sàkkoo ci anam gu rafet, di ko sàkkoo ci anam gu sell, ndax loolooy tax mu mën a jariñ. Waaye lépp looy def yow taalibe bi di ci sàkku gis leen ma ak seen leen ma ca, loola day tax doo mën a jariñ, dafay yàqal am murit. Loolu sëriñ bi kon wax na ni képp koo xam ne dafay nit ñi bu ñu soxla woo di defar seen kaw, yow taalibe bi maa ngi lay digal nga soxla woo defar sa biir. Bari na ñoo xam ni sama classe bi ñu bari dañuy wax sëriñ bi nee nga nangam nangam, waaye loola duñ ko jëfe. Sëriñ bi ne li mu bëgg nag mooy li ngay wax nga di ko def. Atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Bu leen di digle ba noppi itam di fàtte seen bopp, ndax bu boobaa ñi ngay digal dañuy jariñu, waaye doo jariñu. Su boobaa daani Yàlla rek nga cay jële, wal iyaasu billahi taala. Sëriñ bi tam wax lu am solo, mu ni nit ñi bu fekkee dañuy soxlawoo ayib bi nit ñi, nga xam ne dañuy xool ayib bi nit ñi di leen yàq, bu dee bëccëg derub sàngam lañuy nekk, yow taalibe bi maa ngi lay digal na nga fas yéene xam sa ayib bi bopp, te boo ko xamee ba noppi nga wëlbati ko saafara. Saafara geneen ni bi demee mooy nga am sëriñ bu mat sëriñ, koo xam ne xam na mboolem pakk yi, nga ànd ak moom, comme ni ko sëriñ bi waxe woon, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Nga xam ne sëriñ bi da ngay ànd ak moom, moo lay wommat ci yaar yi, muy al ibada wal xidma, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey, loolu mooy tax taalibe bi mën a jariñ. Kon sëriñ bi nee na yow taalibe bi, saa yoo xamee ni nit ñi dañuy soxlawoo ayib bi nit ñi, di ko gëstu ak a xam ngir di leen yàq, rawatina ci jamono yi ñu toll, yow maa ngi lay digal na nga fas yéene xam sa ayib bi bopp, te boo ko xamee ba noppi nga wëlbati ko jëfe. Mu wax ni yow taalibe bi na nga fexe ba lépp looy def, bala nga koo def na nga daal di xam bu wér, na nga daal di xam bu wér lu ci Alquran wax ak sunna nga doog koo def. Comme ni waxee ni minha tawaqufu an qawlin wa an amalin hatta yarawhu sahihan bi shahadati, ci xuqal bu kaw. Sëriñ bi dafay wax ni bokk na ci jikkoy saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain, ñoom ñëpp lépp loo xam ni lu musaana doon bala ñu koo def dañuy xool Nan la ca Alxuraan àddoo ak nan la ca sunna, muy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax baa mu jëf ko, nu mu ca àddoo ñu la ko def. Waaye daawul tëb di def dara te xamul te lan la ca Alxuraan wax wala sunna. Loolu itam sëriñ bi daf koy wattandikuloo ab taalibe. Bokk na ci melow murit mooy lépp lu muy def mu xam ko doo ko def, waaye bu mu ca duggee ak dañ kump ak kumpate. Kon ginnaaw dañuy leeral wasful murit, mooy am murit nan la war a meloo. Loolu moom Alquran daf koo xamle: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, sunu Borom daf leen a xamal ni leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla dama ko duyu ay qualité yu am solo yoo xam ne du jar ngeen di jéggaani di dem fenn ngir di ko roy. Nam meloo woon da ngeen koy war a meloo. Loolu nag bu fekkee dañ cee jël exemple ci murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, kenn ku nekk da ngay xam ne du jar ngay jéggaani fenn. Lu mel ni Sëriñ Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo waral bis bi, kenn ku nekk mooy xool ay jaar-jaaram ak fi mu jaar ak bëgg a jariñu taxoon mu topp sëriñ bi, mu jaral ko lenn lu nekk. Loolu la ab taalibe war a mel, mooy lépp loo xam ni day tax nga am ngërëmul Yàlla, lépp loo xam ni day tax nga jege suñu Borom subhanahu wa taala, yow taalibe bi nga meloo. Kon sëñ bu mag bi, buñ seetloo moom mi nga xam ni moo doon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yonente bi waxoon mooy: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Taalibe yii nga xam dañoo jébbalu sukk ci yow, jébbal la seen bopp àdduna ak àllaaxira, ñooñu kat na nga leen yar ci himma, te mooy bëgg Yàlla ak dox jëm ci. Mooy ni mu leeroon ci ginnaaw ni ab taalibe warut a bëgg lenn lu may lu koy may ngërëmu sunu Borom subhanahu wa taala. Kon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na exemple ci am murit. Ba tey bu ñëwaatee ci Serigne Touba mi nga xam ni moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaxiran wa baatinan, léppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sooy xool ay taarixam, ay jaar-jaaram lépp, da ngay xam ne kii royteef la ci wàllu sabru, muy muñ, ci wàllu sant Yàlla. Yooyu yëpp booy jàng taarix daf koy leeral. Kon moom doy na ca murit bi jàng ci. Waaye kon bu ciy jukki rek, bokk na ci li nga xam ne am murid daf koo war a meloo, mooy murid bu nekk war na lu muy def, ni ma ko waxee woon, mu xam, te mooy mu nekk ku am xam-xam. Taalibe yu bari dañuy mel ni dañoo sëwru ci lool, waaye sëñ bu mag bi, képp ku ko bëgg a xam, faaw nga jàng. Ab taalibe bi li mu lay njëkk a def mooy dañ ci réer, jàng ba xam. Ci misaal ñu bari, soo leen laajoon ci taalibe yi ana lan moo taxoon sëriñ bi di woote, duñ ko mën a leeral. Te loolu ab taalibe bi waru ko def. Sëriñ bi lan la woote? Mooy ixlaas, mooy sellal. Ndax fekkoon na fi nit ñi ñuy jàng di am xam-xam, fekkoon na fi ay doomi soxna, waaye ñoom la leen jafe woon mooy ixlaas, mooy sellal, fexe ba li ñuy def lépp Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala tax. Comme ni mu ko waxee ci Alquran: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Kon jullit bi, rawante na taalibe bi, lim war a njëkk a def mooy jàng ba deñ ak réer. Ndax sëñ bu mag bi kat mënee su koo xam, mënee su koo xam lu dul nga jàng. Kon ku bëgg a xam Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, faaw nga jiital xam-xam. Kon loolu am murid bokk na ci li war a meloo meloo. Am murid bokk na ci li war a meloo mooy lewet. Ab taalibe dafa war a lewet, waaye nag lewet fu jara lewete. Na ko waykat ba waxee: wa hun wa izza wa baa'id waqtarib wa ahid wan gis wa jud wantaqim wasfa wasul wasil.
Mooy li muy digle mooy ak diggu doomu. Taalibe bi dafa war a diggu doomu, nooy ci wet waaye tar ci wet, mooy nooy fu jara nooye waaye nag lewet fu jara lewet. Sëñ bu mag bi nag bokkoon na ci ginnaaw moom lañu roy, bokkoon na ci li meloo woon mooy lewet. Boo ko ci Alquran, sunu Borom dafay wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik. Yow Muhammad, lewet gi nga xam ne moom nga lewet, yaatu ab dënn ba kenn ku nekk nga xajoo ko, loolu moo tax nit ñi sopp la, loolu moo tax nit ñi bëgg la. Waaye soo nekkoon ku tar, nekkoon koo xam ne ku jàgg nga, su bàyyee nit ñi dañ lay wàcc. Kon taalibe bi bokk na ci lim war a meloo mooy nooy, waaye wër a tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, te ku woyofoon la, ku wàcce woon boppam la ci lépp. Ba suñu Borom tàggoo ko ci rafet jikko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon taalibe bi dafa war a meloo ak nooy. Bokk na ci ak muñ. Mbokk yi, taalibe bi bokk na ci li war a meloo mooy muñ, ndax sunu Borom moo wax ci Alquran ni fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jamono Yàlla daf koo bind ci naqari, léeg-léeg day neex, léeg-léeg mu naqari, waaye nit ki ci jëmmi boppam moom la Yàlla njëkk a bind noonu, ndax moo ne laqad xalaqnal insaana fi kabad. Doomu aadama Yàlla daf koo bind ci coono, waaye nag coono boobu mu ni bul yaakaar ni day sax, déedéet sax, ndax fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tey bu neexee rek, soo liggéey day daal di naqari, soo tey bu naqaree itam boo liggéey day daal di neex. Kon taalibe bi war naa yeewu ci loolu ba lu Yàlla suñu Borom teg ci moom mu daal di koy mën a dékku, bu dee lu naqari la, bu dee loo xam ne itam lu neex la, mu sant ci Yàlla. Bokk na ci itam loolu moo ci sës mooy sukuru. Ab taalibe bi dafa war a sant Yàlla, rawatina ñun mii ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dañoo boole sëñ bu mag bi, gannaaw ba mu boole ñu ci Cheikh Ibrahim, mu nekk nit ku baax, nekk koo xam ni fi mu bàyyi ko ñëpp xam nañ ko. Loola itam lees war a sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ab taalibe bokk na ci ni war a meloo mooy maanu, lépp loo xam ni sa yoon nekku ca nga maanu ca. Loolu sëriñ bi mag bi kuy topp ay jaar-jaaram da nga koy gis, dafa daan ko digal taalibe yi mooy maanu. Am na ku ñuy wax ab taalibe bu mag boo xam ne moo nekkoon bëgg néegam, ku ñuy wax ma xarija, nee na bokkoon na ci li leen sëriñ bi daan digle mooy ak maanu. Waaye itam ak dëggu, yow taalibe bi lépp loo xam ni amul la njariñ nga di ko wattandiku, ndax Yonent bi nee na min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'ni. Lépp loo xam ne amul njariñ, yow taalibe bi na nga koy wattandiku, ndax taalibe bi ginnaaw njariñ la bëgg te mooy ngërëmul Yàlla, lam war a yëngutu jëm ca mooy lu ko koy may, waaye wërtu yëngutu jëm ci lu ko koy xaj. Taalibe bi ginnaaw daa wax ni Yàlla rek la bëgg, kon suba lépp lu koy may ngërëmul Yàlla ci loolu la war a yëngutu. Bokk na ca mooy tawaadu, te mooy ab taalibe dafa war a toroxlu. Taalibe toroxlu bu muy toroxlu, loolu mooy tax mu mën a jariñu ci ki nga xam ni moo koy teete àggale ko ci Yàlla. Waaye ab taalibe su réyee yëg boppam, su boobaa bu mu àndal ci yoon day tax du mën a jariñ. Bokk na ca mooy di jëllale, mooy du topp mbir yëpp, waaye lu ci bari del bàyyi borom, te loolu mooy alxaf, te mooy di jéggale, ni ko suñu Borom subhanahu wa taala waxee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa'fu anhum wasfax, mooy na nga leen baal, waaye itam na ngeen dumóoyu. Nga xam ni kon da ngay boole ñaar yëpp. Léeg-léeg ci loo xam ne mën naa topp des koy topp, waaye loo xam ne waree su caa topp loola nga dumóoyu. Bokk na ca mooy ab taalibe bi dafa war a am kersa. Sëñ bu mag bi bu amoon kersa, kersa lu am solo la ci ab taalibe. Kersa nag mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ni Day tax loo xam ne suñu borom tàmmu ko nga jomb ko def. Te loolu xam naa ne loolu ñuy wax almuru'a, mooy nit ki ci jëmmi boppam am kersa ci jomba def loo xam ne suñu borom tàmmu ci moom. Waaye itam ak def ndànk, loolu ay melo la yoo xam ni yu bari la yoo xam ni ab taalibe bi daf ko war a meloo. Ci yi ma wax mooy li ñuy wax def ndànk, mooy mbir mu nekk nga teey ci, ndax teey dafay dimbali ab taalibe ci mbir mu mën a doon. Waaw, comme xam naa ni ngir njëkkanteeg waxtu wi, waaye melo yi nga xam ni ab taalibe daf koo war a meloo dafa bari lool, ndax loolu mooy melow saxaaba yi, mooy melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy melow itam saxaaba yi ci li ñu war a meloo. Waaye itam ñu joxe dénkaan boo xam ne sëñ bi radiyallahu anhu moo ko dénkaane woon. Sëriñ dafa waxoon ni yéen taalibe yi yépp ak jullit yépp, maa ngi leen di dénk ngeen yor jikko yaaram. Sëñ bu mag bi nee na képp ku aju ci man, man sëñ bu mag bi maa ngi lay digal na nga yor jikko yaaram. Mu ne jikko yaaram yooyu nag dees na ko tënk ci juróomi faa ak juróomi xaaf. Mooy ba ci njëkk mooy bul fecc kóllëre. Kóllëre bu ko fecc. Képp koo xam ne fasante nga ak moom wóllëre, na nga ko gën a dëgëral, ndax bokk na ci bu ëllëgee li suñu borom di laaj: wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Bokk na ca mooy bul fen. Dénkaane bu suñ dénkaane mu ne yow taalibe bi na ngay wattandiku fen. Bokk na ca itam mu ni bul fàtte Yàlla, bul fob itam loo moomu yow taalibe bi. Mu ni bul xeeb kenn itam, bul xeex kenn itam, bul xeeb kenn, waaye itam bul xeex kenn. Bokk na ci itam mooy bul xas kenn, bul xëccoo, bul xuloo. Loolu sëriñ bi dafa daan ko dénk taalibe yi ci ñi dañ ko war a meloo. Bu dee dañuy jël exemple nag ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi, joxoon ko seen lépp, ndax sëñ bu mag bi boo xoolee keppaaram, ña fa yaroo ñëpp toppoon ko, bàyyi seeni bokk, dara wëralu ko lu may bëgg a jariñ. Ci misaal rek, boo xoolee Cheikh Ibrahim, gàddaay gi mu gàddaayoon ñëw ci sëriñ bi, tumuranke lool, waaye dara wëralu ko lu may bëgg a jariñ. Noonu mooy doxinu murit, mooy fépp foo xam ne rek manees na faa jariñu am fa Yàlla, nga yëngutu fa ngir yow li ngay wut mooy ngërëmul Yàlla. Comme ni ko sëriñ bi leeraloon ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani aysu qasada. Taalibe bi lu dul ngërëmul Yàlla waru ko bëgg. Loolu moo taxoon nit Yàlla yi ak rawante ni ñi nekkoon ci keppaaru sëñ bi, ku mel ni Cheikh Ibrahim ak ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana ak ñeneen ñu mel ni ñoom, Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñépp ay kaang lañ woon, ay fóore lañ woon. Bi ñuy ñëw ci keppaaru sëñ bi, fekkoon na seen alliwa yegg, waaye wut Yàlla ak bëgg a àgg ci moom ak bëgg a jariñu moo leen ko mayoon. Kon loolu mooy doxiinu ab taalibe, mooy woyof ak toroxlu ak lépp lu lay mën a may njëriñul àdduna ak àllaaxira nga sóobu ca. Loolu mooy tax nga mën a jariñu yow taalibe bi. Loolu mooy mën a tax mooy tax nga mën a àgg ci Yàlla ci li ñuy wax, te mooy nit ki dem ba jëmmam léppam di Yàlla kese, ay waxam ak ay jëfam.
Loolu bu xasee ba am rek, ci lañuy wax ni kon taalibe bi àgg na ci sunu Borom subhanahu wa taala. Te loolu mooy fas yéenee roy mag ñi. Ma tëjee ko nag dénkaane boo xam ne bu am solo la, te Seydina Aliyun karramallahu wajhahu moo ko dénkoon Xasan. Lam ko dénkoon mooy dane ko: sama doom, maa ngi lay dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala boo amee ak boo amul. Mbokk yi, loola lu am solo la te ab taalibe war ko meloo, mooy ragal Yàlla ci boo amee ak boo amul. Mu ne ko maa ngi lay dénk itam maanu ci sab xarit ak sab noon, ak di jëf boo sawaree ak boo tayale. Am murit kenn wër ta xam ak tayal, waxtu nekk rek dafay war a def yëngatu. Moo tax Seydina Ali wax Seydina Asan ni ko maa ngi lay dénk nga yëngatu waxtu nekk boo sawaree ak boo tayale, ak nangu itam dogalub Yàlla bu neexee ak bu naqaree. Mu ne ko yow sama doom, wépp ay woo xam ne àjjana moo cay topp du aw ay, waaye wépp yiw woo xam ne sawara moo cay topp du aw yiw. Gépp xéewal gu dul aljanna tuuti na te day jeex, bépp musiba mu dul sawara tuuti na te xeeb na. Seydina Ali dool ni ko yow sama doom, kuy xool ayib bi boppam dana ko doy ba dootu xool ayib bi jàmbur. Képp koo xam ne da ngay xool sa ayib bi bopp, dana la doy sëkk walis ayib bi jàmbur. Mu ne ko kuy doyloo la ko Yàlla subhanahu wa taala jox, du jàq mukk ca la ko raw. Ku rocci jeesi mbewte ca lañ koy rey, ndax loolu day wane ni kon jee ko day wane ni bew baaxul. Mu ne ko yow sama doom, ku gasal mbokkam ab teen tabbi ca, ku xotti suturas mbokkam moo xotti suturam. Kuy fàtte ay ñaawteefam faaw muy réyal ñaawteefi keneen. Kuy jéem a jànkonteeg dogal bi, mu ne ko kuy jéem a jànkonteeg mbir yi alku na, kuy jéem a notanteeg dogal bi ñu not ko. Mu ne ko kuy xuus ci biir géej lab, ku doyloo xalaate boppam réer na, ku doyloo am xelam tarxiis, ku rëy rëylu ci nit ñi dana mos a yuqat. Mu ne ko kuy jëf jëfi ku gàttum xel, nit ñi ci nit ñi ñu ŋaññ. Képp koo xam ne dafay jëf loo xam ne jëfi ku gàttum xel la, ñaar di koy ŋaññ. Kuy dem ci barabi ñaawteef yi ñu tuumaal ko, kuy ànd ak ñu desee ni ñu xeeb ko. Mu ne ko yow sama doom, kuy toog ak borom xam-xam yi ñu wekk ko, kuy kafe kuy kaf ñu woyofal am xel, kuy taqoo mbir bu yàggee ñu xam la ca, kuy bari lu muy wax bari lu muy juum, ku bari lu muy juum kersaam néew, ku kersaam néew ak sàmmuteem néew, ku ak sàmmuteem néew ak xolam dee, ku ak xolam dee mu tàbbi sawar. Mu ne ko yow sama doom, ku xellu xalam, te ku xalam beru, te ku beru mucc, ku bàyyi bànneex yi doon ngor, ku bàyyi iñaan nit ñi sopp. Sama doom, tedd nga nit mooy doylu ci nit ñi, ndax adduna Yàlla lim fi indi mooy ak doylu, waaye indi fi ak doylu, ndax doylu alal ju dul jeex la. Képp ku xam ni li ngay wax ci say jëf la bokk, say wax dana wàññiku ci lépp lu amul njariñ. Loolu Sayyidina Ali karramallahu wajha moo la ko dénk doomam te mooy Xasan. Kon ñu taxawlu foofu rek di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala nangul ñu ba liñ fi wax lépp mu néew ak mu gàtt, mu nekk loo xam ni dees na ci mën a jariñ. Jërë ngeen jëf. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Cheikh Moustapha, mel ni kon kàddu yi mat na, mel na ni kon kàddu yi mat na. Tey dégg nañ ko bu baax a baax. Def naa it képp ku fi teew doon teewlu jotaay bi te dara waralu ko dul melokaanu taalibe bi Cheikh Moustapha wax, doy na sëkk ci ñi xam dëggi-dëggi ak taalibe mooy lan. Kon murit bu bëggee def saadex, lii ñu wax na ko def soppub sangam di ko raamal foog ko teg ko ca kaw. Mais nag kon balay murit bi àgg foofu, lam li nga xamante ni mën naa tënk wax ji ci tënk bu gàtt mooy wàcc àdduna wan ko ginnaaw, ndax point yi wax lépp ci li gàkkal nit ki ba du dox doxinu taalibe dëgg rek mooy bëgg àdduna ko mu poñetam. Kon mel na ni ku wàcc àdduna rek di nga mën a àgg ci yoon wi nga xamante ni moo lay jëmale ci sa borom. Kon mu mel ni kenn ci kër gi di doom it ci ki ñuy fàttaliku di Baye Sidi tënkoon olofal jëmale ko ci duniyaa. Kon dañ ci barkeelu tuuti rek ndax mën naa jàllale. Kon duniyaa jërul defandoo, duniyaa jërul waxandoo, duniyaa waraa kon la mook saytaane ñoo jaxasoo. Duniyaa dalay nax ba fab saw yiw nga ñàkk ngërëm, mu jëñ la bànneex nga soobu ñàkk ngërëm. Duniyaa bu ko defandoo laggal daw joxañam, loo gis mu bëgg ko gàntu loola tekki ko dem. Kon mën na noo tënk foofu ndax toogaay bi yàgg na lool. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñu teew, tey ñaanal bu baax a baax kilifa gi Sëriñ Mortala, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg koo taxawee. Barke Seex Xaadim, jërëjëf.
Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Xaadim Sidi.